Suratu Taaha. Taaha nan ko bàyyi mu bokk ci fawaatixu suwar yi, niki alif laam mim, kaaf haa yaa ayn saad. Kon duñu xam lu mu tekki, dañ naan Yàlla moo xam lu mu ci jublu. Du dëgg. Loolu nag aslam. Am na itam ñu naan Taaha bokk na ci turi Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Taaha looloo tam waarid la te it siiw na ci waxi boroom xam-xam. Bismillahi arrahmani arrahim. Taaha, Allahu a'lamu bi muraadihi. Ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa. Wàcceewunu ci alquran ji ci yow pour rek nga amee ci coono bu lay yóbbu ci ak coono bu jéggi dayo. Shaqaa'u mooy danañ ko wax texee dina am, waa mooy ñàkk sens danañ ko wax, waa itam mooy coono bu metti bu nit toggoo ci dundam. Yàlla nee na loolu, yonent bi wàccewunu alquran nag pour loolu ci yow. Fekk na booba dafay taxaw taxaw yu metti ci guddi yu yàgg, di fanaani julli ba tànk yi galt neewi. Dañu ni ko: atatakallafu hada wa qad gafara Allahu laka ma taqaddama min dambika wa ma taaxar? Fa qaal: ala akunu abdan shakura. Ñu ni ko lii ngay teg sa bopp, sa tànk yi nelaw lii le, sa tànk yi ngi nelaw ngir taxawaay yàgg. Yow lii yaa ngi ko teg sa bopp te xam ni Yàlla wax na ci alquran ni inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Bakkal baal la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Na nga xam ni foofu nag danañu fi def benn baat bu nu fi borxal ni Yàlla moo xam la muy tudde bàkkaar ci ambiyaa woom yi kat. Mënu ko séenoog sunu bàkkaar yi de. Waaye nag min baabi maa yuqaalu xasanaatul abraar sayiaatul muqarrabin. Lii xasanaat, lii ay jëf yu rafet ci nit ñu baax, ñoo mooy ay ñaawteef la bi nisbati lil muqarrabina, jaam yoo ñu jegeel seen boroom, ni ki yonentam yi mu tànn. Bare na lul sax nun garaawut fi nun, waaye ñoom ñaaw na, bu doon ci ñoom dana ñaaw, ndax seeni garaat moo ëpp loola. Xam ngeen ni nit ku nekkat mu aaxazaam bi qadri darajatihi. Bare na koo xam ni lañu ko yóbboo police mbaa ñuy tini ko ay fan ci kaso, dégg nga, moo gën a yóbbuwul sama maas gi ci kaso. Buñ ko defoon duñ leen faale, amul solo, kooku xamul dara. Waaye boroom garaata ngi bu defoon la ma def, moom kaso lay fanaani mbaa ñu dee garaate ko. Noonu moo tax ambiyaaw yi kon la leen di Yàlla mën a tuddalu bàkkaar, bu nu ko xool ci sunu bàkkaar yi, nan xam ne nag Yàlla wax na dëgg faw, lu mu wax am na. Kon ñoom am nañu ay zunub, waaye ñun suñu xel moo xamul nu zunub yooyu demee. Li nu wóor daal, niroowu noog yonent yi li Yàlla tudde zunub. Ndax xafla, nitu Yàlla yi piir, xaw seen xol goo xam ne dara fëkk na ko ba mu fàtte ab diir, xalaatul Yàlla ab diir rek, ñoom loolu bakkaar lañu koy dal di tudde ci seen bopp ñoom. Rak sakantuma yonent yi noonu. Faayidu wax ji yépp mooy ni daal bu Yàlla nee na bar ma jéggal la sa bàkkaar, bu nu ko defee ni nuy bàkkaare la yonent di bàkkaare, déedéet, sore yoon. Nee na nag dafa taxaw a taxaw ba tànk yi neew yi, saxaaba yi xëy di ko seet si, di ko nuyu si, fekk tànk yi neew yi. Ñu ni ko lii ngay teg sa bopp teew Yàlla jéggal na la say bàkkaar yu jëkk ak yu mujj. Mu ni ah waaw, xanaa may di war naa nekk jaam bu nangoo sant boroomam bokk, lii cant la. Nee na wàccewunu alquran nag pour nga teggoo ci yenn coono yi, illa tadkiratan liman yaxsha, lu dul wàccee nañu ko pour nga waare ko koo xam ne dana ragal Yàlla ba mën a dellu gannaaw, dégg nga, muy tanzilan mimman xalaqa al ard. Alquran la ju ñu wàccee mu jóge ci ki nga xam ne moo bind asamaan ak suuf yi. Al ula, asamaan yi kawe yi, jamu ulya, yu kawe yi, ka kubra wa kubar. Kan la? Arrahman, kooka moo di Yàlla mu yaatu mi yërmande. Alal arshi istawa, nee na istawa alal arsh, nekk na ci kaw aras, istiwaan yaliqu bi, istiwa ba yell ci jëmmi Yàlla kat. Duñu xam boobu istiwa nu mu mën a mel. Istiwa mooy toog ba jekk, dégg nga, toog ci sa lal wala kii defaru ba jekk ba korose say loxoog sa toog ni dégg ci kaw, loolu moo doon istiwa. Loolu nag jëmm bala nga koo xamal nit xam nu jëmm ja mel, dégg nga. Kon Yàlla bu ne istawa, arrahmanu alal arshi istawa, bu ñu ko laajee nan ni istiwa bi gëm nañu ni am na, waaye xamuñu nu mu mel, comme ni Malik Ibnu Anas tontoo woon ka ko laajoon ci majlisa. Ndaxte istawa, bu fekkee ni mooy toog ci lal ba jekk, loolu jaaduwul nu jàpp Yàlla ni noonu la tooge ci aras ni nit du tooge fi suuf.
Nan nekk ba xam nu jëmm Yàlla mel, te kooku jaam du ko xam abadan. Léegi masalan loolu yomb naa xam. Léegi xaleel soo ko ni gone gu tuuti gu xamul nu jaan mel, nga ni ko jaan romb na fii di daw, day defee ni ñeenti tànk la naan tipp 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 tipp. Lu ko def dafa xamul nu jëmmu jaan mel rek, loolu doon nga ko def. Soo ko nee montar ba taxaw na te xamul luy montar, day daal di jóg defe ni lu taxaw jëm kaw la, xamul ni maanaam taxaw waaye mushtarak la, taxaw ci montar taxaw ci nit ba tey ñoo bokk kàddu, dañoo bokkul maana. Kon istawa it bañ ko laajee imam Malik ci majlisu jàngaleem, dafa ni ko istiwaau maalumun wal kayfu bihi ay bi nisbati lillahi majhulun wal imaanu bihi waajibun wa su'aalu anhu bid'a wala araaka illa mubtadi'an. Daal di ko dàq ni ko yow bul dikkati sama majlis ginnaaw tey, ndax istiwaau xam nañu ko ci nun, waaye nan lay nekkee ci Yàlla xamee su ko, warees na ko gëm itam. Jekki di ko laaj nag bidaa la, ndax ñu la fi jëkkoon ci saxaaba yi daawuñu ko laaj yonent, dañu daan gëm ni istawa ala arsh, ñun waaw Allah arrahmaanu istawa ala arsh, nu istiwa ba mel ak jéemuñu koo xam, ndax nan nekk ba jéem a xam jëmmun Yàlla nu mel, te Yàlla ay sifaatam la ñuy xam. Yatafakkaru mutafakkiruuna fi sifaatihi wala yatafakkaruuna fi maiyati zaati, yatafakkaru mutafakkiruuna fi ayaati, ay jëfam, ay mooy ay kéemaanam, waaye duñu xalaat nag jëme ci jëmmu Yàlla, ndax loolu ëpp na xalaat. Dëgg la, waxoon nañu ne xel, sari al islam te moo di alquran ay cosaan bi, respecté na xelum nit. Booy jàng alquran na da ngay dégg mu ne waa xanaa ñoom seetuñu seeni xel, afala tatafakkaruun, afala taaqiluun. Kon fikru doomu aadama xelam kay am na respect gu ko kii, waaye nag fay bornoom yem rek la war a yem de. Am na pour taxawal atte diine maxdan ci fikru wala xalaatu nit, kooku du sharia. Kon day am foofu rek mënu faa àgg. Lahu ma fi samawati wa ma fi l ardi, moo am, moo moom li ci asamaan yeeg suuf, wa ma baynahuma ak li ci seen diggante ci ay mbindeef, wa ma taxta thara ak la ci ronu suuf, Yàllaa ko xam. Dégg nga, wal muraadu al araduuna sab li annaha taxtahu. Wa in tajhar bil qawli, su fekkee yaa ngi biral kàddu ci ba ngay ñaan wala ngay zikar, nee na Yàlla doyewul dara xumbal gi la, ndax moom boo deewoo nit mu dégg, kon defal lu yam rek. Fa inna Allaha ganiyun anil jahri bi, fa innahu, ndax moom Yàlla, yaalamu dana xam sirra lu yelu wa axfaag la gën a nëbbu loola. Hadisu nafs, waxtaanu xel moo gën a néew yelu, te loolu sax Yàlla dégg na ko. Kon booy wax ak moom, booya boo rek nga wax lu yam. Moo tax yonent ba alayhi salaatu wassalaam ba mu jógee ca jihaad ja, saxaaba ya di sikkar te baat ya xumb, mu ni leen ayuha nnaas irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'uuna asamma wala gaiban innama tad'uuna samian qariba. Mu ni leen bu leen sonal seen bopp noonu, bi maanaa bu leen ci rey seen bopp, def leen lu jaadu rek la leen wax. Waxu leen ni déew leen ko kay, waaye dafa leen ni def leen lu yam rek, bu leen ci sonal seen bopp, ndax ki ngeen wax sorewul taxul. Loolu mooy maanaam wax ji. Allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaau alxusna. Yàlla ci boppam nag amul kenn ku ñu war jaamu ku dul moom. Lahu al asmaau alxusna, moom moom tur yu rafet yi nga xam ne moo di at tisati wa tisin alwaaridi biha alxadis, tur yu gën a rafet. Wa hal ataaka, moo ndax dikk jotoon na laa dikkal yow Muhammad xadiisu Musa, waxtaanu Musa ak ay xisaam. Id raa naaran, ba mu gisee safara wa, ba mu jógee Madyana, jóge ca kër Shuaybu, ànd ak soxnaam di dem, di dox guddi gu lëndëm, dem ba tolloog jaaniba Tuur, dégg nga, Tuur Sina, nee na mu gis fa, seen fa aw safara. Defe woon na ni safara wu nit mën a dem tibb ca la taale la. Fa qaala, mu wax li ahlihi, ñeel soxnaam si mu àndal, ni ko umkusu, sax leen foofu xaar ma. Ñàkkul soxna sa ànd ak dara ci njaboot xëy na, ndax moom Muusa ak soxnaam rek la ñu am soxla fi, ndax damiru jamaa bi sax leen foofu xaar ma tegtale na ni soxna sa ñàkkul lu mu àndal, des leen foofu xaar ma. Inni anastu naaran, dama seen aw safara moo xam ni laalli aatiikum minha bi qabasin aw ajidu ala naari huda. Fekk na nag liw nañu lool te ñàkk safara lool te mu lëndëm. Mu ni seen naa aw safara, xëy na leen maa ngi dem, danaa leen ci andil aatiikum minha bi qabas, danaa leen ci andil shu'latu naar, tàkk-tàkk gu ne ci bant wala mu ne ci sondeel, boobu mooy qabas, shu'latu naar. Aw ajidu ala naari hudan, wala ma fekk amee ca, ma fekk fa safara wa ku ma mën gindi.
Ku nu won yoon wi, ndax booba dañoo réer yoon wa, xamatuñu fu yoon wi ne te mu lëndëm. Falamma ataaha, ba mu dikkalee la mu safara wa mu defe woonum safara la, mooy garabu sajaratu awsaj, Yàlla feeñal ceg leer mu defe taal buy tàkk la. Ba mu dikkalee safara, li mu jàppoon ni safara la mooy garab googu, nuudiya, ñu woo ko foo min jaanibillah, ni ko: yaa Musa, inni man ana rabbuka, man maa di sa boroom Yàlla. Faxla'na alayka, summil sa yaari dàll yi nga sol. Nee ñu dàll ya dafa nekkoon jëldu ximaaril mayit, ci deru mbaam bu dee lañu ko liggéeye woon. Nee nañu am nañu ko wax ci mufassirin, waaye alquran moom dafa ni ko summil sa dàll. Loolu nag melo toroxlu la ci jaam bu jëm ci boroomam. Summil say dàll, innaka bil waadi al muqaddas, ndax yow kat yaa ngi ci xur wu ñu sellal wi, xur wu ñu barkeel, mooy wan Tuwa, atfu bayaan la wala badal ci waadil muqaddas, xur wa Tuwa la tudd. Wa ana axtartuka, man maa la tànn ci say bokk yépp, def la sama yonent. Fastami lima yuuxa, kon déglul li ñu lay wax yu. Innani, man wóor na ni ana Allah, maa Yàlla. Allahu akbar. Laa ilaha illa ana, amul ku ñu war jaamu ku dul man. Faabud nii, kon jaamu ma man dong. Wa aqimi salaata li zikri, na ngay taxawal julli, dégg nga, pour dina ca fàttaliku ci biir julli. Li zikriya fiiha, taxawal julli baax na, ndax da nga cay fàttaliku sa borom, te bu yàggee mën nga ko tàmm ba boo julliwul it di ko fàttali. Inna saata aatiyatun, wóor na ni saa yowmal qiyaam luy dikk la. Akaadu uxfiha, mel na ne dama ko xaw a làq sax, mu bañ a dal di feeñ fi saas. Loolu tamthilan li qurbiha. Akaadu uxfiha li tujza, ndax ñu mën a fay ca yowmal qiyaama kullu nafsin, bakkan bu ne ñu fay ko bi ma tasaa, ci la mu defoon, min xayrin aw char, lu baax ak lu bon yëpp. Falaa yasuddannaka anha, nee na gëm saagu taxaw googu, bu la kenn wëlbati wacc ko, bu la wëlbati mukk, bu la wëlbati man koo xam ne kii laa yuminu biha, du ko gëm, wa tabaa hawaahu, te mu topp bànneexam ci weddi gi mu koy weddi, na mu ko bëggee rek la, waaye tegu ko fenn, fa tardaa, ba ngay alku. Nee na kooku bu mu la wëlbati walis ko, ndax kon da nga alku, comme na kooka alkoo, te yow doo alku. Kon falaa yasuddannaka anha, bu la wëlbati mukk kan ku lay wëlbati, man laa yuminu biha, ka nga xam ne da koo gëmut, wa tabaa hawaahu, te mu topp bànneexam ci weddi gi mu koy weddi ci amul benn preuve, fa tardaa, bu ko defee bul ko def, ndax bon ba ngay alku yee. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, fekk Musa nag mu ngi yor yatam wa mu jëre woon kër Shuayb bu daan ko dàqe ak juram. Ndeke Yàlla da cee bëgg a def mujisay Musa yu bare ci yat wi. Moom la nara it note ji Firawna ci bi idnillah. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, waaw, lii ci sa loxo lan la? Ah, Musa lu mu koy xal tontoo, bant la bu muy dàqee jur gi. Qaala hiya asaaya, moom kat mu ne moom moo di sama yat, dégg nga, atawakka'u alayha, wa ahushu biha ala ganami, waliya fiha ma'aaribu uxra. Boroom xam-xam yi nee ñu des na guddal wax ngir neex a kontaante goo am ci wax jaag kan koy joxalanteel. Nee ñu wa lidalika yutaalu alkalaamu bayna al asdiqaa, loolu ay xarit bu ñu dajee mën nañ fi yendoo wax ci lu dul benn fayda. Bëggante ga ne seen diggante moo tax waxtaan wa gudd, muy wax yu amul solo di takraar ay wax. Fekk na la am mooy soppante ak, dégg nga, moo waral wax ju guddi ga de. Ne bu doon waxi itte rek, da nga koy wax ñetti baat dem seen. Moussa looloo ko dal bi boroom àddoo waxu Yàlla ju mu waxanteeg jaamam, xam ngeen ni bu dee neex passé na ko. Mu ne Moussa ba mu ko ne wa ma tilka bi yaminika, ci waxu arab, xam nga lu doon, bu doon nil arab àddoo wax, dafa naan sama yata rek mu jeex. Waaye kon hiya asaaya, hiya ji sax du ko aaju. Wa fi jawaabi kayfa Zaydin qul danif fa Zaydun ustughniya anhu iz urif. Bu ñu la nee na diw def, nga ni ci jàmm la ne, waaye daal di ni diw tudd tur wa, door ni ko ci jàmm la ne, boo dangaa bëgg a guddal wax ja rek. Qaala hiya asaaya, moom de sama yata. Ah, ñu ne waaw, loolu la ñu la laajoon. Moussa nag kontaan ci wax ji tax na du yem foofu. Sama yata, ñu ni ko waaw. Atawakkau alayha, dama ciy sukkandiku su ma bëggee dox ba sonn suunu ci na sa. Ñu ni waaw. Wa ahushu biha ala ganami, dama ciy gësamal samay gàtt yi, garab yi ñuy far. Ah, moo kenn laaju la ko di. Waliya fiha maaribu uxra, am naa ci yeneeni soxla. Moo lii lépp xaj na ci li nga yor lan la. Wa lidalika yutaalu alkalaamu bayna al asdiqa.
Xaala Yàlla ni ko waaw baax na, waaye alqiha sànni ko, comme wóor na la ni yet dong la, sànni ko nga gis, bëgg na ko caawoon kéemaan. Alqiha ya Musa, Musa sànnil yet wi. Fa alqaaha Musa sànni ko, fa ida hiya xayatun tasa, noona mu nekk jaanu ñàngoor juy dox di mit miti dox. Ah, Musa nag tiit. Qaala xudha wala taxaf, Yàlla ni ko jëlaatal sa yet te bu ko jàq. Sa nuiduha sirataha al ula, danañ ko delloo ci na mu meloon bu jëkk. Moussa ni ko laal, mu daal di nekkaat bant, nekk yet, mu daal di téye. Mu ne mu wan ko ni ko mujiza ngoog, mu ni waaw. Mu ne ko nag wadmum ba tey beneen, wadmum yadaka, sa loxo bi, sa përëm yi, taf ko ci sa wet nga seet. Ba mu ko ca tafee, mu ni soo ko defee taxruj, mu génn baydaa, doon lu weex tàll, min xayri suu'in, te du lu bonkat, du jéegée ni day indi lumière bu mel ni lumière u jant, mu bokk ci say mujizaat. Dégg nga, na wax na fee ni wa nazaa yadahu fa ida hiya baydaau lil naadirin. Xisa bu benn rek la. Su ko defee loolu nekk ayatan uxra, beneen aaya ngoog, beneen preuve, beneen mujiza ngoog, te mooy weexaay boobu nga xam ne day mel ni jant, lumière u jant. Linuriyaka, pour nu wan la, min ayatina, ci sunu aaya yi, nu wan la alkubra, aaya ba gën a rëy ci aaya yi, di tegtale sa risaala gi. Léegi kon idhab ila Firawn, demal ma yónni la ci Firawna buuru Qibt Misra ak ñi mu àndal, innahu taxa, ndax moom kat jéggi na dayo ci kufru, fa muy wootee naan ana rabbukumul aala, maay seen rabb bi gën a kawee ci rabb. Ak naan Muusa tontam la shu'araa nettali, la in ittaxadta ilahan gayri, soo fi wuttee benn ilaah bu dul man, la aj'alannaka min al masjunin, danaa la tëj boole ci ñu ñu tëj kaso. Qaala Muusa wax nag ñaan bi ko Yàlla ne danaa la yoon, te mu xam tële wax gi Yàlla def ci lamiñam wi. Xam ngeen ni ca njëlbeenu ngoneen gu ndaw nee nañu dafa sexoon ab xalu safara, mu lakk lamiñ wa. Ci kaw xisa boobu ba ko Firawna bëggee rey te ay Asiyatu jabar ja ni ko kii gone gu xamul dara moo tax yi muy def li mu def. Mu ne ko xàmmi na ko kay, nañu ñu indil ko xalak doomu tàndarma dendale ba xam, ba nga xam ni kii xam na dara. Musaa bëggoon ñu yor tàndarma ba ne ñu malaakam Yàlla fil loxo ba mu jël xalwa def ci gémmiñ gi, lamiñ wi lakk ca, am ca lukk na boo xam ne tax lamiñ wi tax wax ju set mënu ko woon. Moo tax mu ni ko rabbi, yow sama boroom, ishrah lii sadri, Yàlla na nga ma yaatalal sama dënn, ma mën a muñ lu ne, mën a muñ coono risaala. Wa yassir lii amri, Yàlla na nga ma yombalal sama mbir, dégg nga, pour ma mën a jotal. Wahlul uqdatan min lisaani, maa ngi la ñaan nga fecc pas-pasu sama lamiñ gi nga xam ni mënu la wax bu baax, ndax su ko defee yafqahu qawli, ñu mën a comprendre li may wax. Waj'al lii waziran min ahli, maa ngi ñaan it nga defal ma ku may jàppale ku bokk ci sama ñoñ. Mu daal di waxal boppam sax, Haaruna axi, maa ngi lay ñaan Haaruna sama mbokk, ñoo bokk, nee nañu nag Haaruna ay magam, ñoo bokk jenn ndey. Mu ni ko maa ngi la ñaan nga jëfal ma Haaruna muy sama wazir, maanaam nga yónni ko comme man, mu nekk di ma jàppale. Usdud bihi azri, na nga ci dëgëral sama gannaaw, maanaam dimbalee ma ko. Wa ashriku fi amri, te nga bokk boole koog man ci mbir mi ma nekk, te mooy risaala, nu nekk ñaari rasul. Kay nusabbihaka kathiran, loolu pour dama bëgg nu mën lay sàbbaa bu baax. Wa nadkuraka kathiran, nu di la mën a tudd bu baax. Innaka kunta bina basira, ndax wër na ni yow kat nekk nga di ku nu gis, ku nu xam lool. Dégg nga, looloo tax nga xéewale nu risaala gi. Qaala, Yàlla ni ko qad uutiita su'laka ya Muusa, jox nañu la sa laaj, sa càkkutéef. Qad uutiita, joxees na la su'laka, li nga doon ñaan, ya Muusa, su'lul mas'ul, jox nañu la li nga doon ñaan, yaag sa mag def naa leen ñaari yonent. Wa laqad mananna alayka marratan uxra, te wallaay Muusa, xéewaloon nanu la sax beneen yoon bu dul boobu de, mooy id awxaynaa ila ummika maa yuuxa, kera ba nu wax yoo sa yaay lañu ko wax yu, dégg nga, te mooy ba mu la juree, te boobu tànk ku jur doom bu góor Firawna da koy rendi, di wër di seet ci bani Israila gépp gi nga bokk, ku ci jur doom ju góor mu rendi, bu dee jigéen ñu bàyyi fa. Dégg nga, yuzabbixuuna abnaahum wa yastaxyuuna nisaahum. Mu ni nag booba nag yaayam jur ko jàq lool ndax doom ju góor la. Ba mu déggee yëngatu ba mu xam ni ñi Firawna yebal ñuy vérifier ku doon jigéen yi warul ba xam lu mu jur, ah, mu tiit. Ñu wax yu ko, ba ñu ko wax yoo maa yooxaa, liñ ko wax yu loola lan la, mu firiwaat ko.
Dañu ko ni aniqzi fiihi fi taabuut, defal Muusa ci benn buwaat, faqzi fiihi fil yammi, buwaat ba sànni ko ci digg géej gu rëy gi, yamm mooy géej gu rëy gi. Fal yulqihi l yamm bi saaxil, ni ma lay sante doo sañ bañ kat laay sante géejit du sañ bañ. Kon fal yulqihi l yamm bi saaxil, géejit na ko daldi sànni ci tefes. Aw waay, Yàlla ku mu sant nga def. Yaxudu aduwwun lii wa aduwwun la, su ko defee kuy sama noon di noonam na ko jàpp, mooy Firawna. Gaal gay tëmb tëmb ba tolloo kër Firawna, fekk ñuy féex lu ñu ne moom de léegi buwaat la ci géej, ñu yebal ndaw mu fay dem jël ko andi, ñu ubbi ni laay ab xale la nekk ci biir. Firawna ni ah, kii day ci ñi may wut la bokk, xale lu góor bii nañu ko rey. Waaye nag sottiwut. Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, ma daal di sànni ci sa kaw, maanaam ma def ci yow cofeel gu jóge fi man, ku la gis bëgg la te du ko tey. Wali tusnaa ala ayni, ngir nañu la yar ci ma di la wattu ci sama kanam, nañu la yar fi samay bët, maanaam nañu la yar fekk maa ngi lay garde. Boo bu la nit arab bu ko nit ne dama laa bëggoon dénk naa, muy ko da fi ja yaxlu fi ayni, def ko ci sama bët, maanaam waaye waxul na nga ma ci fatt kay, maanaam teg ko fu ma koy gisee la, maanaam teg ko fu ma nga xam ne garde ko dana ma yomb la. Langage arab bi mooy tegal ci sama bët. Wali tusnaa ala ayni, nañu la yar fekk maa ngi lay garde. Tamshi uxtuka Moussa, na nga xam kera ba sa mbokk ba ñuy wax Maryam, mooy magum bu jigéen, yaayam jur ko ba yeggal, ba mu ko defee li ñu ko sant, ba mu sànni ko, ba mu dem ba kër Firawna far ko, yaay ji ni Maryam nag toppal xale ba ba xam fu mu mujj, te kenn bu kenn xam Maryam, kenn xamul gone gi fu mu dëkk sax. Mbooloo muy seetaan, mu ànd ci dem di seetaan ak fu xale ba mujj ak lu muy def. Xisa ba la ko sottal dëgg-dëgg suuratu Qasas, xam ngeen ni foofa la ko détaillé.
Firawna war naroon koo rey, waaye wax Asiyatu wax ca ba mu génn ca rey ga. Léegi nañu liy pexe, nañu wut jigéen ju ko nàmpal. Aywa, jigéen ju ñu ko jox weenam rek mu bañ, nanguwu ko nàmp. Ku ñu ko jox weenam mu bañ, mu nanguwu ko nàmp. E Maryam dikk ni leen, man day, hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Man mën naa leen a tegal waa kër goo xam ne day ñoom bu ngeen leen joxoon danañu ko mën a yore te danañu ko laabiire bu baax a baax. Anam googu ñu ni ko aha, aywa, mu daldi fexe ba tegtal leen yaayam, yaay ji ko juróon kat, dégg nga. Ba mu ko defee nag, Moussa daldi tàmbali nàmp. Ñu ni ko ah, yow mii kat doom ji, waaw yow ku mës a gis ñi fi dikk ñëpp nanguwu leen, te yow mu ngi jox la ko mu naam. Mu ne man naka jekk dama doon jigéen ju dama set te sama xet neex na ci gone gu ma mës a jox sama ween yi day salaaw nàmp na ko. Ñu ne ah, fekk Yàlla bëgg a sotal mbir rek. Moussa dellu ci yaayam, ndax neewoon na ko laa taxaafi wala taxzani inna raadduhu ilayka wa jaa'iluhu min al mursalin. Amul sànnil ci géej gi, bul jàq, bul ragal, danaa ko delloosi ci yow, danaa ko def ci yonent yi lay bokk. Mu xam moom it loolaa tax nag naka ko def. Istamshi uxtuka fa taqulu, mu naan hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala man yakfuluhu, ci koo xam ne dana leen ko mën yoreel. Daal di indi yaayam. Fa rajanaaka, ci kaw anam googu nu dal lay delloo, illaa ummiki, ci sa yaay, kay taqarra aynuha, ngir bët xolam sedd, dégg nga, ci daje gi mu dajeeg yow, wala tahzan, te mu bañ a tee jàq. Wa qatalta nafsan, gannaaw Muusaa ci sama xéewal yi, xam nga ni mas ngaa rey bakkan ci Misra bi, booba am na doole, dégg nga, mu rey benn waay, suuratu Qasas moo ko nettali lépp. Fa najjaynaaka min al-ghammi, nu musal la ci njàqare loolee, ndax benn waaye la dikk ni la inna al qawma ya'tamiruuna bika li yaqtuluuka faxruj inni laka min annaasihin. Na nga xam ni waa dëkk baa nga kompaloo, ñu ngi lay waaj a rey si ndax ki nga rey de, soo boo génn dëkk bi léegi, man dama lay laabiire rek. Fa xaraja minha xaaifan yataraqab. Fa najjaynaaka, nu musal la, min alxammi, ci njàqare la ba nga reyee nit ka ñu doon la bëgg a rey. Wa fatannaaka futuunan, nu nattu la nattu yu garaaw a garaaw. Fa labista siniina, ba tax nga sax ay at, 10 at, fi ahli Madyan, ci waa Madyana, ci kër Shuayb, yoreel ko ak juram. Summa jita, topp nga ñëw, ala qadarin, ci limite bi Yàlla limité woon, te mooy waxtu wi nga war a jël sa risaala, sa 40 at ba nga jógee Madyan moo tolloog sa 40 at tembe, nga dikk ba nga daata ak ci Misra, Yàlla jox la sa nubuwa ci Tuuri Sina, ca shajara ga daal, waadil muqaddas. Wastanaatuka, man maa la tànn, Jagoo la ci sama bopp, li nafsiya, ñeer sama bopp, ma tànn la ci sama risaala. Idhab anta wa axuuka bi ayaati, léegi yow ak sa mbokk Haarun dem leen yore sama ayaatu tis, juróom-ñeenti mujisa yi nga xam ne maa leen ko jox. Wala taniyaa, te bu leen yéexantalu, bu leen yéexantalu fi zikriya, ci di ma sikkar waxtu wu nekk nag, sabba ak lu dul sabba. Idhaba, dem leen yéen ñaar, ila Firawn innahu taxa, ndax moom kat jéggi na dayo ci woote gi muy woote rububiya, naan ana rabbukumul aala. Fa quulaa lahu qawlan layyinan, su ngeen demee nag wax leen ko wax ju nooy ju sedd, dégg nga, laallahu, xëy na lee moom na ngeen ko wax nu ngeen defe ni yatazakkaru, dana ca war a waaru, aw yaxsha, wala dana ca ragal Yàlla mu dellu. Wax ju gën a nooy ju ngeen jàpp ni dana ko war a def, wax leen loola. Laallahu, ndax lee xëy na moom yatazakkaru, nga defee Yàlla day yaakaar, Yàlla du yaakaar di, ndax yaakaar ku xamul a koy def, di séentu loolu wóoru la dana amam déet, du lool te nga bëgg ko mooy yaakaar. Ñoom moom la ñu defal baatu laalla, waaye du tee dana dikk ci Yàlla, waaye ci jaam bi rek la dellu. Na ngeen wax joo xam ne yaakaar ngeen ni dana ko war a taxaki. Laallahu yatazakkaru aw yaxsha, wax leen ko wax ju ngeen yaakaar ne dana tax mu waaru, ju nooy. Ñu wax ko ko. Qaala, ñu bokk wax ni rabbana innana naxaafu an yafruta alayna aw an yatxa. Danoo jàq day, naxaafu, noo ngi jàq, an yafruta alayna, mu jéggi dayo ci nun ci bugal gu mu nuy bugal, ndax ni nu ko xamee, aw an yatxa, wala muy bew ci sunu kaw, rëylu ci sunu kaw, du nangoo déglu li nuy wax, yooyu la nuy jàq. Qaala, mu ni ko laa taxaafa, Yàlla ni leen bu leen jàq, bu leen jàq, innani maakuma, wóor na ni man seen borom maa ngi ànd ak yéen di, sama ndimbal toujours ma ngi ànd ak yéen. Asma'u wa ara, maa ngi dégg, maa ngi gis li muy def, li ñuy def ak a wax. Dem leen rek. Faatiyaahu, kon kay ñëwal leen ko, dikkal leen ko. Fa quulaa, wax leen ni ko, inna rasula rabbika, nun yaari ndaw la yu sa borom yónni ci. Fa arsil maana bani Israil, léegi sa borom dafa wax ni na nga bàyyi bani Israil, sunu xeet wii ngay jaamuloo, bàyyi leen ñu dem bilaadu Sham, nekk fay jaamu seen borom, ndax du ñu say jaam, waruloo leen a jaamuloo. Loolu la Yàlla wax. Wala tuazibhum, te bàyyil bugal gi nga leen di dox di bugal, di leen teg ci ay liggéey lu kenn mënul, di leen gasloog, di leen tabaxloog, di leen yen yen yu diis lu ne. Qad jinaaka bi ayatin min rabbika, nun nag andil nanu la preuve bu wóor bu jóge fi sa borom, bu mën a dëggal sunu risaala gi. Wasalaamu, mucc nag, ala man ittaba alhuda, ma ngi nekk ci ki nga xam ne moo topp yoonu njub rek, mooy mucc ci mbugal. Inna qad uuxiya ilayna, ndax nun dañoo wax yu ninu, anna al azaba, ni ki mbugal Yàlla mi, ala man kadaba, aji nekk la ci képp ku weddi lii nu andi ci risaala, wa tawalla, te mu dumooyu nangu wuccee gëm, kooku mbugal day dem ci moom. Qaala Firawna tontu, fa man rabbukuma ya Musa, kan sax mooy seen borom yi? Dafe woon na ni moom dongay borom. Fa man rabbukuma ya Musa? Qaala Musa ni ko rabbuna alladi, mooy ki nga xam ne ata kulla cheyin xalqahu, lu nekk moo ko jox bind ba mu yor, moo ko ko binde. Summa hada, topp moo gindi ay mbindeefam, bàyyi ma bi sax gindi na ko, mu xam yoon wa nga xam ne bu ca demee ak ñax ga nga xam ne dana ko mën lekk jëriñoo ko, ak ga nga xam ne mënu koo lekk jëriñoo ko, loolu Yàllaa ko ko gindee. Dégg nga? Qaala, mu ni ko fa ma baalul qurunil ula, kon ndem loolu nga wax yi nga woote dëgg la, lan mooy affaire xeet yu jëkk ya? Qawmu Nuux, qawmu Huud, qawmul anbiya, qawmu Nuux, Huud, Luut, Saalix ak ñeneen, ci seen jaamu gi ñu daan jaamu lu dul Yàlla, la lu tee ñu al ko? Qaala, mu ni ko ilmuha, xamu seen xaal, inda rabbi, fa sama borom la ne, du ma ci sore, ndax Yàlla rek xam seen xaal. Fi kitaabin, Yàlla nga ko def ci téere boo xam ne mooy lawxul mahfuuz, ca la ne. Laa yadillu rabbi wala yansa, sama borom du sànq dara, du laa yaxibu, dégg nga, dara du ko làqu, dégg nga, wala yansa, te du fàtte daraatam. Alladi jaala lakum al arda mahdan, Yàlla mooy ki leen defal suuf mu mel ni benn lal, ngeen di dox ci kaw di ca tëdd, ni ngeen di def ci lal. Wa salaka lakum fiha subulan, moo leen ca yombalal ay yoon yu ngeen di jaar di dem ci seeni aajo. Wa anzala min alsamaai maan, mooy ki wàccee am ndox ci asamaan. Fa axrajna bihi azwajan min nabatin shatta, ñu génnee ci ndox moomu ay xeeti meññet, xeeti gàncax, shatta, yu wuute, yu wuute la ci yu taqalikoo, yoo xam ni ci cafka yaak melo yaak yépp dafay wuute. Ñu ni leen kuloo,
Lekk leen yéen doom aadama ci xéewal yooyu. Kooku amru limtinaan la rek. Ndi nit kay ba mu gisee xéewal ci suuf la dal di tàmbali di lekk, négatu ca sax ndigalu sharia. Sharia dikk fekk ko muy lekk ci xéewali Yàlla yi. Kon nag bi mu ko naan lekkal bu baax, dafa koy wan ni Yàlla la ko xéewale. Kuloo amru limtinaan la ñu ko tudde. War aw an'aamakum, sàmm leen ci seen jur. Lenn lu nit da koy lekk, yenn yu jur a koy lekk. Lépp, waaye lépp ci ndox mi la jógee. Inna fi dalika, nekk na ci loolu ndox moomu ñu wàccee ba loolu lépp xew ca la ayatin, ay xeeti pro, ay xeeti waarukaay mën na ca ne, waaye nag li ulil nuha, ñeel waroom xel yu rafet yi nag. Amaa dof yi moom dañuy du mooy walis ko, laa ya'tabirun. Minha, ci suuf si, xalaqnaakum, laa leen bind, ci la seenu bind jóge, ndax seen baay Aadama ci suuf lañu ko bind, dégg nga. Wa fiha nuidukum, ci suuf lañu leen di delloo it. Képp ku dee ci biir suuf si lay dellu. Wa minha nuxrijukum, te ci lañu leen di génnee taaratan uxra, weneen yoon bu dekki jotee ci suuf si lañu leen di génne. Ci lañu leen bindoon, ci lañu leen delloo dëkkal leen ci bi ñu leen robee, te it ci lañu leen di génnee bi ngeen di dekki. Wa laqad araynaahu, walaay wan nanu Firawna daal ci li gën a gàtt, aayaatina, sunu aay yi Muusaa yoroon, kullaha, yéppam, juróom-ñeenti kéemaan. Fa kazzaba, lépp muy weddi, wa abaate mu bañ. Qaala, mu daal di ni ci biir weddi gi, yow Muusaa, aji'tanaa li tuxrijanaa min ardina bi sixrik, ndax da nga noo bëgg a dikkal pour génneenu suñu réew Misra bi ci sa njabar gi yi nga feeñal di njabar rek, jubluwoo ci lu dul noonu génnee ci réew mi moom ko. Yaa Muusaa, fala natiyannaka, kon fokk dana nu la andil bi sixrin misli, njabar gu mel ni sa gog gi dana nu ko andi de, daal di yóbbu xaashirina fil madain, ñuy dajale nit ñi, ñu dem ay gaay yu mën dajale mbooloo yépp, ñu dajale lu fay njabar andi. Léegi kon faj'al baynana wa baynaka maw'idan, yow Moussa, na nga sàkk benn dat boo xam ne noog yow koy séq, mu doon bisu daje boo xam ni laa nuxlifuhu, duñu ko rate, naxnu nun, wala anta, yow it doo ko rate, ñépp koy fekk. Na nekk makaanan, place suwan bu maase boo xam ne du def tundaki xur, nit ñépp di gisante. Qaala Moussa ni ko maw'idukum, seen dat bi ma leen jox mooy yawmu zinati, bisu feet ba, seen bisu feet la woon. Mu ni ko nan ko def bisu feet ba, dégg nga. Wa an yuxshara annaasu duxan, ak it nañu dajale nit ñëpp, waa Misra gépp nañu leen dajale waxtu duxa, waxtu yoor yoor bëccëg, ndax mu leer. Fa tawalla Firawnu, nee na Firawnu dëdd na, dégg nga. Fa jamaa, mu dajale kaydahoo, pexeem, maanaam ña am pexe ci jabarkat yi yëpp mu dajale leen. Summa ataa, mu dikk bésu mawid ba, mu dikk ak la mu dajale lépp. Qaala lahum Muusa, Muusa wax leen ñoom jabar yooyu ne 70 jabar la ñu woon ñaar, ku ci ne ndaanaan la ci fànnu njabar. Njabar defe naa moom ngeen di wax magie. Mu ni leen waylakum, ngalla yéen, Yàllaa ngi leen di bëgg alal, ngalla yéen. Laa taftaru, bu leen fentu fen, fent kasiban aw fen alallahi di waral Yàlla, te mooy am kenn ku ngeen bëgg a jaamu booleeg moom, loolu fenal Yàlla la. Fa yusxitakum, ba mu di leen xalak, di leen faagaagal, jeex leen, di leen alak bi azabin, ci mbugal moo xam ne moo koy indi. Wa qad xaaba, te wallaay perte na, man iftara, ku fenal Yàlla. Nee na nag fa tanaaza'u amrahum baynahum, ñu daal di xëccoo ci seen mbir, wuute ci seen diggante ci Muusa ak mbokkam mi. Wa asarru, ñu di ñu yelu an najwa, ndéey la ñu wax ci ñoom. Qaalu, dañu wax ni inna haadayni, ni ki ñii la ñu déey, la saaxiraani, ñaari jabarkat lañu. Yuridaani, dañu bëgg an yuxrijaakum, ñu génnee leen ñoom ñaar, min ardikum, ci seen réewu Misra, bi sixrima, ci sababu rek kat seen jabar gi dong. Wa yadhaba bi tariqatikumul musla, seen yoon wi nga xam ne mooy ngën ji yoon, moom la ñu bëgg yóbbu, bëgg ko fee jële. Fa ajmiu kaydakum, kon kay dajale leen seen pexe rek, lu ngeen am ci njabar na ngeen ko dajale. Summa atu saffan, gannaaw ga na ngeen dikk yéen ñëpp def benn sàppe def na. Wa qad aflaxa, wallaay gañe na, al yawma, bisu tey, man istaala, koo xam ne moo nëpp, kooka gañe na. Qaalu, ñu ni ko yaa Musa, imma an tulqiya, benn nga sànni li ngay sànni, ndem sa yet wi moom fekk ne gisoon nañu mu jëkkoon ko sànni. Imma an tulqiya, benn nga sànni sa yet première, wa imma an nakuna awwala man alqaa, wala nun nu nekk kuy jëkk a sànni de li nu yor. Qaala, mu ni ko, mu ni bal déet, alqu, sànni leen yéen. Lan la ñu sànni? Fa isaa xibaaluhum, noona seen buumi lay, ay buum la ñu sànni, wa isiyuhum, ak seeni yet, buum yaag yet ya, yuxayyalu ilayhi, ma ngay xayaal ci Muusa, Min sixrihim, ngir seen njabar gu tar, muy xayaal ci xayaalu Muusa ni annaha, ni ki yooyu, xayyatun tas'a, jaan la yuy dox. Xayyatun tas'a wax na ko ci yeneeni place. Mu mel ni ay jaan yuy milmili dox. Fa awjasa fi nafsihi xiifatan Muusa. Muusa dal di yëg njàqare tuuti ci boppam, xaw tiit ndax seen njabar yi mu gis. Ragal na mucjisaam bi Yàlla na leen mën a not sax, te bu leen notul duñu gëm. Qul naa, nu ni ko laa taxaf, bul jàq li ngay jàq. Innaka antal ala, wóor na ni yow yaa di, yaay kay féete kaw, yaa di not. Wa alqi ma fi yaminika, sànnil li ci sa ndeyjoor bi mooy yet wi. Talqaf, mu dal di wann maa sana'u, lépp lu ñu defoon. Innama sana'u kaydu saaxir, li ñu def du dara lu dul pexem njabarkat la. Wala yuflixu saaxiru xaytu ataa, ab jabar du texe mukk fa muy dikke ci njabar ya. Musaa daal di sànni yetam, yet wa wann mboolem jaan ya feesoon àll booba yépp, dellu nekkat yet. Fa ulqiya saxaratu sujjadan, nee na jabar ya yépp nag ñoom daal di rot sujjóot fi suuf, tuub na. Qaalu, ñu ni amanna, gëm nanu, bi rabbi Haaruna wa Muusa, boroom Haaruna ak Muusa, kooku gëm nanu ko, moom mi mën a def lii. Qaala Firawnu ni leen amantum bihi, da ngeen koy gëm, gëm ngeen ko qabla an aadana lakum, la jëkk ba ma leen ci jox ak ndigal. Wutewul ak kat mu nga tiit bay yox yoxi, wutewul ak waxu sag la, waaye xam nga ni nekkatu fa. Yéen a ngi tuub te man sax waxaguma leen ko. Yow kay kenn xaarul woon nga joxe ndigalal tuub, nekkoon nga tuub, waaye xam ngeen ni tuub na bay paat paati ni. Waaye day sagu nag, sagu buur du mu tiit tiit. Amantum bihi, da ngeen koy gëm, qabla an aadana lakum, la jëkk sax ma jox leen ci ndigal. Te ngeen toog ba ma jox. Innahu la kabirukum alladi allamakum sixra, wóor na ni moom mooy seen jabar bu mat bi leen jàngal njabar. Moom dong la, looloo tax mu not leen. Fala uqatti anna aydiyakum, waaye danaa daggat seeni loxo yéen ñi ko bëgg a topp, wa arjulakum, ak seeni tànk laay dagg, min xilaafin, ci juuyale. Su ma dogee loxo ndeyjoor, tànku càmmooñ laay dagg boole ca dem ci keneen. Wala usallibannakum, danaa leen salab, dend leen ci kaw garab, yeew leen foofa, fi judoo'i naxli, ci maanaam garabi tàndarma yi, peeru tàndarma. Daanañu ko salabi nit ci bu jëkk. Dégg nga, loolu nag xeetu bugalin la wu ñu daan def. Danañu rey nit ba nag léeg-léeg sax door ko ko def, léeg-léeg itam ñu salab ko rey, léeg-léeg ñu salab wàccee door a rey. Wala taalamunna, wallaay da ngeen xam, ayuna, kan ci boppam la jublu, ayuna, kan ci nun, moom boppam ak boroomu Moussa lay wax, da ngeen xam kan ci nun ñaar, maag ki Moussa ni mooy boroomam, ayun ashaddu, moo gën a tar, azaban, ci mbugal, wa abqaa, te moo gën a sax am mbugal, da ngeen xam ko. Qaalu, ñu ni ko, jabar ya ni ko, lan nu'siraka, dunu la tànn mukk nag, ala ma jaana min al bayinaati, ci kaw li nga xam ne moom moonu dikkal ci ay preuve yu tegtale dëggu Moussa. Loolu nun mënunu laa tànn ànd ak yow wacc loolu. Dunu la gañe, dunu la mën gañeel mukk ci loolu, dunu la mën a tànn ci kaw loolu. Walladi fatarana, ak ki nga xam ne moonu bind, giñ nanu ko. Walladi, giñ naa ci ka nga xam ne fatarana, moonu bind. Dégg nga, mën nga ni qasam la, wala nga ni maatuuf la, ala ma jaana min albayinaati walladi fatarana. Faqdi ma anta qaadin, soo boo attee loo bëgg a atte ci nun, defal lu la soob. Innama taqdi hadihi alxayata addunya, loo mën def muñ nanu ko, ndax innama taqdi, doo mën a atte lu dul hadihi alxayata addunya, addina bi la dong nga mën atte, te addina luy jeex la. Inna amanna, nun gëm nanu, bi rabbina, ci sunu borom, li yaxfira lana xataayaana, pour Yàlla, ndax Yàlla mu baal nu sunu ñaawteef yi nu nekkoon ci bokkaaleeg yeneen, wa ma akrahtana alayhi min asihri, ak mu baal nu li nga nu forcé ci njaboor ba tax nu koo def te yaa nu ko defloo. Noo ngi yaakaar sunu borom baal nu ko. Wallahu xayrun wa abqa, Yàlla moo gën, moo la gën, dàq laa yoole, wa abqaa, te wa moo gën a sax, yoolam moo gën a sax, mbugalam moo gën a sax. Innahu, moom day, man yaati rabbahu mujriman, Yàlla moo waxal boppam loolu, dootu xikaaya waxu saxara. Innahu, moom day, man yaati rabbahu mujriman, koo xam ne dafa dikkal boroom nekk ci jurmu kéefër, ni ki Firawna moom, fa inna lahu, kon ñeel na ko jahannam, laa yamuutu fiha, du ca dee noppalu, wala yaxyaa, du dundit dund guy jëriñ. Wa man yaatihi muminan, ku dikkal boroomam fekk ku gëm la, qad amila saalihaati, fekk it def na yu baax la doon def, ay farata ak i naafil, fa ulaika, kon ñooñu, lahumu darajatul ula, ñooy ñey am ay dara ya gën, daraja ya gën kawe.
Mooy lan? Jannaatu adnin, ay àjjanay sax faw, yooyu darajatul ula la. Tajri, day daw, min taxtiha, ci ronu këri àjjana ya, lanhaaru, ay dex, xaalidina fiha. Dex yi nag suuratu Qitaal moo ko détaillé. Fiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamuhu wa anhaarun min xamrin laddatin lishaaribin wa anhaarun min asalin musaffa. Ñeenti xeeti dex ñoo nekk ci àjjana. Lu ci ne ay dex la nag, anhaar la lenn lu ci ne. Xaalidina fiha, ñu di ca sax faw. Wa dalika, loolu, jazaau man tazakka, mooy pay gañu dencal koo xam ni sellal na boppam ci kéefar, diine woo tawxiid. Yal nañ ca bokk. Wa laqad awxaynaa ila Muusa, walaay wax yu nanu jëmi ci Muusa ni ko an asri, rañaanal, bi ibaadi, ànd ak samay jaam yi nga xam ni ñoom ñoo di banu Israil, rañaanal ak ñoom, fadrib lahum tariqan fi lbaxri, dal leen di defal aw yoon ci biir géej gi, mooy yoon nu ñu koy defe ci géej. Yabasan, mu wow koŋ. Muusa nil fabal sa yat bi, boo ko nee kucc ci géej ga danaan tàcc xar, suuf bu wow koŋ bay feeñ, nga jaar foofu muy saw yoon woo jàlle bi mu naree labal Firawn. Te kat laa taxaafu darakan, doo jàq ku la jot. Xam nga sóorat Soora moo gën a guddal xisa file. Laa taxaafu darakan, bul jàq ñu la jot. Te itam ba leen Firawna jubee, xawma da ko ni inna la mudrakuuna, qaala kalla inna ma'i rabbi sayahdiin. Laa taxaafu darakan, bul jàq ak jot gu ñu la jot, wala taxsha, bul ragal dara, bul ragal lab, doo lab. Musaa dal di ànd ak bani Israel ñu soobu géeju xalsam jàll, ndax bi mu ci dóoree yet wa, Suaraaw wax na la yet wa def, nee na fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Ba mu ca nee tipp yet wa, ndox mi ni tasar, fettax, lu ci ne mel ni daal di nekk montagne xeer ca kaw way fa, moom ndox mi ni fa dégg, suuf si mu ndox mi walu rempli woon wow koŋ. Moussa jaar ci ba jàll, Firawna ak lëlam di ko dab nag. Ba ñu ko dabee ba xam ni ñoom ñëpp dugg nañu te kenn desul, ñi bokk ci Moussa génn nañu, kenn desul ci fi dex gi ne woon, Yàlla bàyyi géej ga, faltaqal ma, ndox ma dajaloo nekkaat ndox saw ci seen kaw. Firawna nekk foofu. Li ci sóoratu Yunus wax nag, Yàlla génnee ko li yakuuna liman xalfahu aayatan. Fa atbaahum Firawnu bi junuudihi, Firawna dab leen ba jot leen ak ànd akub lëlam. Atbaahu, tabi'ahu, fa adrakahu. Atbaa. Fa xashiyahum, dal leen di jot, minal yammi, ca géej googa, maa xashiyahum, la leen fa jot. Yàlla labal leen fa. Wa adalla Firawnu qawmahu, Firawna sànk na gaa yi bokkam yi mu àndaloon, wa ma hada, te kindiwu leen. Ya bani Israil, yéen doomi Israil, ne woon nanu démb Israil mooy Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim. Yaqub laqabam la, Israil moo doon tur wa, nee ñu maanaahu Abdullah. Ya bani Israil, bani Israil yépp sëti Yaqub lañu. Mu ni qad anjaynaakum, musal nanu leen yéen, min aduwikum, ci seen noon bi Firawn. Lab na ngeen di janoog moom. Te yéen a ngi koy janoon. Wa waadnaakum, noo leen daal nag jaaniba tuuril ayman, booru xeer wa, ci côté ndeyjooru xeer ba. Dégg nga, foofu la ñuy joxe Moussa seen téere bi nga xam ni moo di Tawraat, te foofu mooy téere bi nga xam ni seen dund gépp ci ngeen ko war régler, seen diine ak seeni attey àddina. Wa nazzalna alaykumul manna, nu wàccee ci yéen mann, dégg nga, ak xeetu lem boo xam ni Yàlla di leen ko sottil te du jeex. Wa salwa, ak salwa, xeetu picc njanaaw yoo xam ni, dégg nga, dafay nekk ñam yàpp wu neex te du jeex mukk. Loolu ba ñu nekkee ci ardu tiih déeru 40 at. Kii nag moom kese yooyu yëpp dana ko gàttal fii, waaye soo demee fa mu ko jëkk a tudde mooy saaru Maida, ba mu ko naan 40 sanatan yatihuuna fil ard. Ñun leen kuloo, lekk leen, min tayibaati ma razaqnaakum, ci yu teey yu neex yi nu leen wërsëgale. Wala tatxaw fiihi, te nag bu leen ci bew, bu leen ci jéggi la leen Yàlla sant, bi an takfuru nicmata, bu leen ñàkk a sant xéewalu Yàlla boobu, ndaxte kufru mooy xilaafu shukr. Fa yaxilla alaykum gadabi, bu leen ko def ba sama mer di wàcc ci yéen, ndax wa man yaxlil alayhi gadabi faqad hawa, képp ku sama mer wàcc ci kawam, kooka day rot na ca safara. Wa inni la gafaarun, te wër na ni man nag seen boroom, la gafaarun, jéggalekat laa, liman taaba, ñeel ku tuub bokkaale, wa amana, te mu gëm, wéetal Yàlla ci ngëm, wa amila saalihan, te muy def lu baax, muy jëfe shar'ullah, sharia bi Yàlla.
Dégg nga, summa htada, topp mu continuer ci jubam nag, bañ caa jóge. Aywa, léegi nag Moussa dem na ca munaajaatu boroomam, Yàlla, pour Yàlla jox ko Tawraat. Ba muy dikkit andaale na Tawraat, waaye fekk na fi lu ko bett nag. Fekk na Bani Israil, Moussa Samiri sànk na leen ci diggante bi ba jaamuloo leen fu aw nag. Maanaa fekk na ñu ngi àbboon takkaayi Xibt yëpp, jigéeni Xibt, ba ñu waajee ni dañuy tukki, na ngeen nu dem abal seeni moroomi jigéen, abal leen takkaay, ndeke Yàllaa leen ko nar a wërsëgale. Firawnu dab leen ak mbooloom, ñépp lab. Wurus woowu ñu yoroon nag, ku ñuy wax Moussa Samiri, xisaam dikk na fii, dégg nga, moo fexe ba dajale wurus yooyu, tëggal leen ko yëkk. 40 guddi yi Moussa nekk ca munaajaat ba, mu fexe ba jaamulee leen, ni leen: "Hada ilahukum wa ilahu Moussa fa nasiya." Kii mooy Yàlla bi ngeen war jaamu, mooy bu Moussa it dafa ko fàtte. Fekk na jaamu nag nag lu yàgg ci àddina la. Defe naa Indien yi kenn jëkku leen ci jaamu nag, ba léegi diine jaamu nag a nga fa ne. Dégg nga, xam ngeen seen waa ñuy wax Gandhi, gis naa waxam fu ñu bind ko ci traduire ci arab, muy wax ni jaamu nag hadiyati ilal alami ajma, mooy addiya ju ma may monde entier. Dégg nga, fa inna malayina min alhunudi yacbuduuna albaqara wa ana waxidun min tilka almalayin. Mu ni ay millions yi nit ci Inde ñu ngi jaamu nag, te man mii kenn laa ca millions yooyu. Jaamu nag daal sama addiya ju ma may, sama ma may ko waa àddina laa biir. Nee na waa àddina yëpp mu ngi leen di woo ci jaamu nag. Kon jaamu nag mi ngi nekk diine ba tey. Xëy na foofu lañ royaate woon ba dem ci Bani Israila ñi nga xam ne ñoom ci gën tàng yu mujj lañ leen mën tudde bi nisbati li dalik. Mu dal leen di defal, ñu daal di ca nekk ànd ak moom di ko jaamu. Mu ni: "Wa ma ajalaka, lu la gaawtuloo an qawmika, wacc fa sa nit ña, yaa Muusa, Bani Israil, ba mu dikkee pour jël Tawraat?" Qaala, mu ni ko: "Hum, ñoom, ulaa'i, ñooñu, ala athari, ñu ngi ci sama gannaaw, samay tànk. Wa ajiltu ilayka, dama gaaw agsi ci yow, rabbi, li tarda, pour nga gërëm ma. Loolu rekk a tax." Qaala, mu ni ko nag, am na lu xew sa gannaaw. Fa inna qad fatanna qawmaka min baadi. Nun nag fitnaal nanu sa mbokk ya sa gannaaw. Fitna bi mooy bi ñu demee ci jaamu lu dul Yàlla. Wa adallahum Saamiri, na nga xam ni Muusa Saamiri yu sa turandoowu bon wa sànk na leen, jaamuloo na leen ñàkk. Fa rajaa Muusa, Muusa delsi ila qawmihi xadbaana, doon ku mer, asifan, di ku amu naqar. Qaala, mu daldi ni: yaa qawmi, yéen gaañ, alam yaidkum rabbukum waadan xasanan, est-ce que seen boroom daalu leen daal bu rafet ni dana leen jox téere Tawraat bu ngeen jaamoo, ngeen di ko yàkkamti di dugg ci leen? Afa taala aleykumul ahd, ndax diir bi dafa yàgg ci yéen, yàgg gu tax mënatu leen koo xaar gannaaw bi ma tàqalikoog yéen? Am aradtum, wala da ngeen bëgg, an yaxilla aleykum gadabun min rabbikum, da ngeen bëgg boog mer mu jóge fi seen boroom wàcc ci seen kaw, te loolu attanu leen ko. Fa axlaftum, ba tax ngeen di war mawidi, sama daal. Dama leen waxoon ni na ngeen ñëw topp si ma, dikku leen. Fa axlaftum, ngeen war mawidi, sama daal ba, dikku leen. Te ba ma borom bi laajee, dama ko ni hum ulaa'i ala athari, ñu ngi ci sama tànk, ñu ngi ñëw. Lu tax dikku? Qaalu, ñu ni ko: maa axlafna mawidaka, waruñu sa daal ba, li nu teree dikk, bi malkinaa, ci sunu coobeere bopp, déedéet, ci sunu kàttan, déedéet. Walakin naa, waaye nun, xummil naa, dañu nu yan, awsaaran, ay yan yu diis, min zinatil qawmi, yu jóge ci takkaayu jigéeni Xibt ya, wurus wi. Fa xasafnaaha, nu sànni ko ca taal ba, ni nu Muusaa sant ba mu ko bëggee ruyal tëgg ci nag. Fa kadalika, naka noonu, alqa Saamiri, Saamiri it la mu jotoon a yor moom it boole nañu wurus yëpp xëpp ca safara wa, mu ruyal ko tëgg ci yëkk wi nu doon jaamu. Dafa gàttal xisab liggéeyu yëkk wi. Fa axraja lahum, nee na Saamiri yu génneel leen ca wurus wa ijlan, forma yëkk, nag wu ndaw, jasadan, mu nekk aw yaram, amee yaram ak deret, lahoo, ñeel ko, xuwaarun, ak luur di def bon noonu. Fa qaalu, ñu ni: haada ilaahukum, kii mooy seen ilaah bi ngeen war jaamu, wa ilaahu Muusa, mooy ilaahu Muusa it, fa nasiya, dafa ko fàtte, moom Muusa dafa ko fàtte, waaye kii kat mooy ki ngeen war a jaamu, Muusa moom la war a jaamu. Gaaña dal di nangu continuer. Nee ñu sababu loolu nu ko Muusa Saamiri yu mën a ba feeñ ci yooyu kéemaan. Nee ñu moom dafa nekkoon waajoo xam ni ab yéefar la naam fi ilmillah, waaye Jibril alayhi salaam nee ñu la daan àndal bu waree alburaaq mu ànd ak moom noonu. Dégg nga, Ci kaw loolu mu gis alburaaq, fasu barkel bu Yàlla woo xam ne fu mu teg tànk bi, bu doon lu wow mu daldi soppiku lu tooy xipp, bu dee ñax gu wow mu daldi tooy xipp wert. Mu gis barke boobu ci moom, naka bis rek mu daldi dem fi fas wi teg tànkam, mu tibb suuf ba yor. Suuf boobu yaa ci def, Yàlla def ci desitu alburaaq. Loo ko def rek loola ak yëngatu ma daldi ca feeñ ak mel ni luy dund. Nee ñu moom la def ci kii boobu te alquran dana ko tudd. Dégg nga, mu naka mu tëgg forme yëkk bi def ko ci rek, yëkk wi tàmbali di naññi ak di yëngatu. Dégg nga, mu ni leen, ah, seen boroom a ngi, kii mooy seen boroom di boroom Muusa. Ñu daal koy gëm, daal di continuer ci jaamu nag. Fekk jaamu nag xelum doomu aadama da koo xamoon lu jëkk. Dégg ngeen xisab indien yi, ñoom kenn jëkku leen ci li ñu xam ci ku doon jaamu nag. Ba ci tàngu Muusa nag, ñoom it loolu dikk ci ñoom. Yàlla teg ca ni waaw, afalaa yarawna an laa yarji'u ilayhim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'an. Kooku kon war nañu xam ne du ilaahu Muusa de. Afalaa yarawna, ndax dañoo gisul wuute gi nekk diggante yëkk woowu ak ilaahu Muusa. An laa yarji'u ni ki mooy ni yëkk woowu du leen tontu ilayhim qawlan benn kàddu, suñu toogoon di ko ñaan du leen àddu de, du leen waaw, du leen déet. Wala yamliku lahum, te ndax seetuñu ni amalu leen darran lor gu mu leen mën a teg suñ ko jaamuwul, wala naf'an du jegee ni njariñ gu mu leen mën jariñ suñ ko jaamoo. Kon nan lañu ko defee ilaah bu ñuy jaamu? Xamaaqa wal kufr. Wa laqad qaala lahum haarunu min qablu yaa qawmi innama futintum bih wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Qaalu lan nabraxa alayhi aakifiina xatta yarji'a ilayna Muusa. Ne wa laqad qaala lahum Haarun, nee na te wóor na ni Haarun waxoon na leen bu jëkk ba ñuy tàmbali bëgg a jaamu nag woowu, la jëkk Muusa di ñëw, Aaron tere woon na leen ko. Nee na leen yaa qawmi innama futintum bi, kii du dara lu fitna ju ñu leen nattoo rekk la, mu nar leen a lor. Wa inna rabbakum arrahman, te wóor na ni seen boroom bi ngeen war a jaamu moo di Yàlla arrahman. Kon fattabi'uni, topp leen ma kon ci jaamu Yàlla, wa atiu amri, topp leen sama santaane bi ma leen sant ci jaamu Yàlla. Qaalu, ñu tontu Haarun ni ko lan nabrax, nun dunu dañ mukk, bi taakidi nafyi bi lan, moo aqwaamin laa nabraxu, lima qiila fi anna lan, dégg nga, at-ta'biid naf, at-ta'biidu nafyi, nee ñu dàqu lan day continuer faaw. Lan nabraxa dunu dañ, nga xam ni kon moo mel ni ki dunu def nangam ci wolof, defunu, wala dunu ko def maanaam mukk. Yenn wolof yi daan ko def tinu ko mukk, def tinu ko mukk ci waxinu wolofu piir bu cosaan la de, mooy dunu ko def abadan abadan. Ndax soo noon dunu ko def sax mën na jëm mukk, waaye mën nay bisu tey rek la tax naan dunu ko def. Waaye soo nee def tinu ko moom, li nuy dund lépp dunu ko ci def, mooy maanaam def tinu ko. Lan nabraxa alayhi aakifiin, dunu dañ di ci sax ci moom ci jaamu gi nu koy jaamu, sa aakifiin muqiimiin, xatta yarji'a ilayna Muusa, ba Muusa di dellu si ci nun. Gannaaw del seen de, waaye feeg dikkul nun dunu ci jóg. Muusa nag ba mu dikkee, qaala yaa Haarunu, yow itam, maa manaaka, lan moo la tere, id ra'aytahum dallu, ba nga leen gisee ñuy nar sànku ci jaamu yëkk wi, allaa tattabi'ani, ndax waroo ma topp, defe nga booba wax na li xew. Afa asayta amri, est-ce que dangaa moy sama ndigal boog yow itam? Qaala Haarun ni ko, yabna umma, fekk bi ko Muusa wax mer jàpp na ko, mu ngi jàpp ci kawaru Haarun ak sikkimam di ko gësam ndax mer mu tar. Dégg nga, mu ni ko, yabna umma, yow sama doomu yaay, loolu waxu yaramtalu la rek. Laa taaxud bi lixyati, bul ñëpp ci sama sikkim bi di ko bajang, wala bi rasi, du jegee ni sama bopp, di ma sonal nile. Inni xashiitu, wóor na ni man li tee ma topp la, dama jàqoon su ma dikkee baleen fi ñu def njaaxum bi sa gannaaw, dama jàq an taqula, nga ni farraqta bayna bani Israil, yow yaa taqale diggante bani Israil ba dugal leen ci lu mel noonu, ndax walam tarqub qawli, te yow xaaru woo sama wax, Ci li nga def, xanaa daal di wan leen gannaaw ba tax ñu sànku. Loolu laa doon ragal rek nga wax ko. Moussa daal di bàyyi Haarun, xam ni li mu waxit dëgg la, mu wëlbatiku jëm ci kàccoor bi nga xam ne moo sànk nit ñi te mooy Moussa Samiri. Xaala Moussa ni ko: fa maa xatbuka, yow lan mooy sa affaire yaa Samiri ci li nga def? Xaala mu ni ko: basurtu, dama xam, bima lam yabsuru bihi, ci loo xam ne ñoom xamuñu ko. Fa qabattu, fekk ma jëloon, qabdatan, benn ngëb, min athari rasuli, ci suufu tànku asar. Asar mooy fi nga tegoon tànk, suufu asaru rasul, farasu rasul, min turaabi asari xaafiri farasi rasul bi xasfi mudaafaat. Ci suufu suuf bi ma jële ci suufu tànku fasu yonent bi Muusa, te mu fas wi kat mooy Jibril alayhi salaam. Ne suuf soosu fa nabastuha, moom laa sànni ci sooratul ijli bi ma ko bind, bi ma ko liggéey, moom laa ca sol, mu daal di commencé di dund, mel ni kuy dund. Wa kadalika, comme noonu, sawwalat li nafsi, noonu la ma sama bakkan xiir daal, moo rafet fi man, moo ma neex daal ma def ko. Muusa nag qaala ni ko: kon fadhab, demal, jógeel fi nun, yow gaa génnal, dootoo bokk ci sunu mboolo. Te nag fa inna laka fi lxayaati, ñeel na la ci sa dundu àdduna ba ba ngay dee, dootoo mën a jegeenteeg doom aadama, koo laal mu feebar, ku la laal feebar, ñépp dalay daw, ngay daw nit ñi bu soobee Yàlla sa giiru dund. Kon dund bu naqari nga nar a dund. Inna laka fi lxayaati, ñeel na la ci sa dund àddina, an taqula, ngay wax ni ku la koo gis rek ni ko laa misaasa, bu ak laalante am sama digg yow, bon xay xam damay feebar nga feebar. Laa misaasa, laa misaasa mooy bu laalante am sunu diggante. Massahu massan wa massahuma misaasan, ñoom ñaar. Misaas mooy fiaal, defante la, laalante. Nee na dootoo laalante kenn bu soobee Yàlla, ku la jege nga ni ko bu ma laal, bu ma la laal. Wa inna laka, te it ñeel na la, mawidan, doolu mbugal boo xam ne lan tuxlafahu, doo ko ñàkk fekke, doo ko rate mukk, de da nga ca dem. Loola nag mooy yawmal qiyaama bu dikkee, mbugalu alaxira. Wanzur, seetal nag, ila ilahika, ci sa ilaah bi, ijlu bi yëkk si, alladi, bi nga xam ne zalta alayhi aakifan, des nga nekk sax ci njaamoom faw diiru li ma fi nekkul. Xool ko, lanuxarriqannahu, fokk nu lakk ko ci safara, summa lanansifannahu fi lyammi nasfan, danañu ko jëri ci géej, danañu ko sànni ci géej, jóge fi hawaa il bahr, danañu ko xëpp ca géej ga. Dégg nga, Moussa daldi rendi yëkk wi, comme mu ngi doon am deret ak yàpp, mu daldi ko rendi. Innama ilahukum, naka ki ngeen war jaamu seen ilaah. Ilaah mooy ku ñu war jaamu. Moo tax shari al islam dàq ni kon amul boog illa allahu, lu dul ki tudd Allah. Ilaah amul illa Allah, laa ilaha illa Allah. Maanaa ilahul xaq moo tax muy wax rek, ki nga xam ni yelloo na uluhiya gi, yelloo na jaamu gi, moom la weddi. Nde kay weddiwul wujudu aliha batila, kooku kay du jeex sax. Kon nag laa ilaha illa Allah mooy amul kenn ku ñu waru jaamu ci dëgg-dëgg lu dul Yàlla. Innama ilahukum, naka ki ngeen war jaamu, allahu alladi laa ilaha illa huwa, mooy ki nga xam ni amul kenn ku ñu war a jaamu nag ku dul moom. Wasia kulla cheyin ilman, xam-xamam ëmb na lépp, lépp tabbi na ci biir xam-xamu Yàlla. Kadalika, comme ni nu la nettalee xisa boobu kat, yow Muhammad, naqussu alayka, noonu lanu lay nettalee, jàngatal la, min ambaai ma qad sabaq, ci ay xabaari la dawlu woon ci ay xeeti doom aadama ak seeni yonent ak noonu lanu lay nettalee seeni xabaar. Wa qad aataynaaka, te jox nanu la, min ladunna zikran, alquran bu jóge fi nun, min ladunna, fi nun, zikran, ab alquran boo xam ni man arada anhu, ku ko jox gannaaw du mooyu ko wuti leneen ba gëmu ko, fa innahu, kon wor na ni kooku day yaxmilu yawma alqiyamati wisran, yawma alqiyam day yanu bàkkaar bu rëy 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 rëy. Wisr mooy ximlu thaqil, yan bu diis, boroom xawu ko attan. Xaalidina fiihi, ñuy sax ci seen mbugalu bàkkaar boobu, ca la ñuy sax faw, te mooy mbugalu safara. Wa saa lahum yawma alqiyamati ximlan, cey ndaw seen yan boobu mooy yan bu bon yawma alqiyama. Saa feelu taajub la, maanaam bon na torop. Ximlan cib yan, lahum yawma alqiyama. Ximlan tamyiz muxawwal an ilfaacil.
Ay wa saa ximluhum hada alximl. Yawma yunfaxu fi suur, mooy bis bi ñuy wax wal bufta la ko wolof yi di wax, maanaa qarnun, suuratul qarn la yot, liit gu mel ni ki béjjanu nag, dégg nga, moo tudd qar, moo tudd suur. Wa naxshuru almujrimina, bu boobaa ñu fang dajale yéefar yi, yawma idin zurqan, ñu di way ñuul ay bët ak i kanam, jam azraq. Zurqatu daal mooy bula bu tenis boobu, bët yi day ñuul kukk ngir melow mbugal ma ca feeñ ak kanam yi. Yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Yataxaafatuuna baynahum, su ko defee ñuy déeytoo seen diggante, naan in labistum, moom day saxu leen woon ci àddina, illa ashran, lu dul 10 guddi xanaa la ñu am ci dundu àddina lépp, xanaa yàggul de, xamatuñu lu ñu fa am. Yàlla ne naxnu aalamu bima yaquluun, nun kay noo gën a xam la ñuy wax keroog. Id yaqulu, bay wax, amsaluhum tariqatan, ki ci gën a tane ci ñoom, gën cee jub yoon daal, mu ni in labistum illa yawman, yéen day saxu leen fa lu dul benn bis, ndax néewlu nañu la ñu saxoon fi àddina bi ñu janoo mbugalu alaxira ak tar gi, ba li ñu paase xeeb nañu ni du dara. Wa kazalik wa yasalunaka an iljibaali, danañu la laaj booy wax saa bu taxaw ak inxiraadul aalam, ñu ni la kon montagne xeer yu guddi yi nan lay def, nan nga defee moom lay mujje. Faqul, waxal ni leen, yansifuha rabbi nasfan, sama boroom dana ko moñaxe ba mel na lu ñu boxam mu nekk pënd, moom xeer yi mel ni ki suuf bu nooy. Fa yazaruha, Yàlla di leen bàyyi xeer yi, qaan, mu nekk pàkk bu tàlli, saf-safan, bu maase nereet, mel ni tàkk. Laa tara fiha iwajan, doo ca gis dëng-dëng buy nekk xur, wala amtan, du jégee ni junni junni bu ñuy tudde aw tund, dootu ci am. Yawma idin, bis boobu ñu maasalee suuf si, yattabi'uuna daa'iya, dañuy jóg, dégg nga, génne ci seeni bàmmeel, topp kiy woote ka, ilal mahshar, ñu topp ko nu mu leen woote, mooy Israfil alayhi salaam, yaqul halummu ila ardi rrahman, ñëw leen gaaw ci ardu rrahman, maanaam teew bi ngeen teew fi kanamu Rahman mu àtte leen, gaaw leen ci. Laa iwaja lahu, maanaa benn dëng-dëng duñ ko am, dañuy jub coow bi idnillahi wuy ji. Wa xashaat al aswaatu lirrahman, su booba baat yi daal di suufe ngir raglug Yàlla. Fala tasma'u, kon doo déggati, illa hamsan, lu dul kondam kondam, mooy sawtu wat il aqdaam, ñoxet ñoxet ji nit di doxe, hams boobu dong ngay dégg, waaye kenn du àddu. Yawma idin la tanfa'u shafaatu illa man adina lahu rrahman. La tanfa'u, du jëriñ, shafaatu, ak rammu, intervention kenn du jëriñ kenn, illa man, lu dul koo xam ne adina lahu rrahmanu, Yàlla moo ko jox ndigalal rammu, wa radiya lahu qawlan, te Yàlla d'accord ci kàddu kooka mu kàddu te gamu àddu bi, te moo doon wax laa ilaha illa Allah. Nee na ku Yàlla joxul ndigal doo rammu foofa, Yàlla rekk fay rammu. Maanaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag mooy gën jaa magi ku ñuy jox ndigalal rammu foofu, waaye keneen, beneen saalix bu Yàlla jox ndigalal rammu dana rammu, kama warada fi sunna. Yaalamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum, Yàlla moo xam li nekk fi seen kanam ci mbiru alaxira ak la nekk ci seen gannaaw ci mbiru àddina. Wala yuxiituuna bihi ilman, ñoom nag loolu mënuñu koo wër ci xam. Laa yuxiitu bihi ilmuhum, seen xam-xam peegul loolu. Wa anatil wujuhu, nee na kanam yépp bu boobaa day dafa toroxlu, lil xayyi al qayyuumi, ñeel Yàlla mii ku dund koo xam ni moo taxawe mbir yépp, moo di Allah. Wa qad xaaba, te fekk perte boobu tàng, man xamala zulman, ka nga xam ne ak tooñ la yenu woon, te mooy tooñ. Nee na inna shirka la zulmun azim, zulm bi gën a garaaw mooy shirk, bokkaaleeg Yàlla. Koo xam ne ak bokkaale la yoroon, moom la yenu woon, kooku perte na boobu bis, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa man yacmal min alsalihati wa huwa mumin, ku doon jëf-jëf yu baax yi nag, topp Yàlla yi, te fekk ma ngi gëm, nde kat jëf yu baax kat sartu jëriñoom ca alaxira mooy fekkoon iman billahi dawlu ko, ngëm Yàlla rek. Wa illa amalul kaafir, Mu def lu baax, su yeboo julli, su yeboo woor, su yeboo def asaka, su yeboo saraxe, su yeboo dimbalee, tànk du ku gëm Yàlla ak yonent bi kat, jëfam baatil la, du jëriñ dara. Qaala taala: la in ashrakta la yaxbatanna amaluka wa la takunanna min alxaasirin. Sakantuma keneen ku dul yow. Yow sax boo bokkaale woon sa jëf yàqu te da ngay bokk ci ñuy perte kat, waxuma laa keneen ku dul yow. Nee na kooku falaa yaxaafu, du jàq, zulman, genn tooñ di dolli ñaawteefam, wala hadman, du jégéen genn tab gotti sabote di wàññi dara ci yiwam, kenn du ko ko def. Wa kadalika, comme noonu, dégg nga, niki ni ñu wàccee loolu ñu wax ci yow, naka noonu anzalnaahu, lanu wàccee alquran ji, quranan arabiyan, muy alquran joo xam ne langue arab la dikkee. Wa sarrafna fihi min alwaidi, baamtu nanu ci ay tëkkoo lu bare, laallahum yattaquuna, ndax ñoom ñu wattandiku bokkaaleeg Yàlla bi nga xam ne moo tax tëkkoo yi di garaaw. Aw yuxdisu lahum zikran, wala sax xëy na alquran ji mën leen sosal ak fàttaliku alkug ña leen jëkkoon ci kufur gi, ba tax ñu konte loolu waaru ci ba bañ caa tabi. Fa taala allahu almaliku alxaq, jot na dayob kawe moom Yàlla mi nga xam ne mooy buur bi di ak bi di aji sax bi di dëgg. Jot na dayob kawe paase li ñu koy waxal ci shirk ak leneen. Wala taajal bilqur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu. Beneen aaya, beneen mawduu. Dafa fekkoon yonent ba alayhi salaatu wassalaam, bu Jibril dee wàccee waxyu ci moom, muy gaawtu lu Jibril wax, mu gaaw ba koo wax ak lamiñam ngir di ragal rek dara mu fàtte ci dara wala dara rëcc ko ci, muy gaawtu. Loolu nag Yàlla xamal ko ni ko jaru ko. Sanuqri'uka fala tansa, dana nu la jàngal te doo fàtte. Wala taajal bil qur'aani, bul gaaw ci jàngug alquran gi, min qabli an yuqda ilayka wahyu, la jëkk ba ñuy pare ci waxyu gi, bul gaawtooti di ko jàng, doo ko fàtte. Aywa, wax na ko feneen ni laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala bi, ci suratul qiyaama, bul ci yëngal sa lamiñ pour di ko gaawtoo. Inna alayna jam'ahu wa qur'aana, man maa warlu dajale ko ci sa xol, maa warlu dawal ko nga jàng ko ci sa lamiñ na mu gën a yombe. Fa ida qara'naahu fattabi qur'aana, ma ngi tolloog bu nu ko jàngee ci lamiñu Jibril, fattabi qur'aanahu, toppal na ko Jibril jànge woon nga jànge ko ko rek. Summa inna alayna bayaana, gannaaw ga itam nun noo gaarante warlu ni dana nu la ko biralal, dana nu la ko firil ci sa biir xol ba nga mën koo firil nit ñi ci sa lamiñ. Wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun, fi surati Nahl. Wa qul rabbi zidni ilma, waxal ne rek yow boroom Yàlla na nga ma yokk xam-xam. Ñaana ngoog gu jullit bu ne war di ñaan fu mu toll, ndax xam-xam de du doy bu jëm ci diine. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Ci kattanu boroom beeg coobaram ak lu nekk mu man ko, mu nettali xisab Aadama ak sababu sunu dikk ga fii ci àddina ak li nu fi nar a gaar ak xéewal ganu nara ganu bàyyi woon ca dëkku àjjana ba ci sunu maam Aadama. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu, nee na wallahi daalante woon nanoog Aadama bu jëkk ni ko dëkkal ci kër gu neex gi, bàyyil garab sàngam gi, bu ko laal. Fa nasiya, mu fàtte, dégg nga, taraka ahdana, maanaam bàyyi na ko. Tark arab taabiru yu tuabbiru al arabu an tarki bil ahd bin nisyaan. Fa nasiya maanaam mu bako. Walam najid lahu azman, fekkewunu fekkunu koog ak fogaroog dogu daal ba mën a muñ liñ ko tere woon. Wa id qulna, da nga tudd it ci sa alquran bi ba nuy wax nettalil, ba nuy wax lil malaayika ni leen usjudu li aadam, sujootal leen Aadam, fa sajadu, ñu def ko, illa iblis, lu dul Iblis bañ na, nee na a asjudu liman xalaqta tiina ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Maa ko gën, yaa ngi ma bind ci leeru safara, moom nga gindi ko ci lëndamaayu suuf, kooku duma moroomam, waruma ko sujootal. Boole na kufru gi ak ñàkki teggin gi, kontar gi boroomam. Nangam ji ngay wax, defe nga ne est-ce que war naa ko def? Ah, loolu rëy na ci kontar sa buuru àddina de, waxuma la ak sa buuru Yàlla mi nga xam ne mooy malikul muluk. Fa qulnaa yaa aadamu, nu wax Aadama ni ko inna haada, ni ki kii ñu sujjóotloo ci yow mu bañkat, aduwwun laka wa li zawjik, na nga xam ni sa noon la, sa noonu jabar jii di Xawaa la. Kon nag fogaru leen, fa xam ngeen li noor di fexeel noonam. Falaa yuxrijannakuma, bu mu leen génnee mukk ëllëg, min al jannati fa tashqaa, ba nga di ngay sonn de, ndax soo génnee àjjana coono dikk de, ndax foo mën a nekk fu dul àjjana day yaa yor sa dund bopp te karkar lay àndal. Inna laka, ñeel na la ci àjjana pour nga tëyee sa kër gi, sàmm ko, bañ a fexe bay génn. Ñeel na la fi allaa tajua fiha, ni yow doo fi xiif mukk, wala taara, te doo fi rafle mukk. Wa innaka, te wóor na ni yow, laa tadma'u fiha, doo fa mar mukk, wala tadxaa, te aw naaj du la fa lakk mukk. Googu dana wute këru àddina de. Fa waswasa ilayhi cheytaan, lépp nag seytaane jax-jaxal xelam. Qaala, mu ni ko yaa Aadam, hal adulluka, ndax duma la teg, ala shajaratil xuldi, ci garabu gi nga xam ne mooy tax nga sax faw te dootoo toxu fi. Garab goo xam ne boo ca lekkoon daal, bee boo sa xel daal dootoo toxu de. Xuld la, déem la, sax faw lay doon. Wa mulkin, ak it nguur gooy nekk goo xam ne laa yablaa, du nguur guy ràpp, du nguur guy jeex mukk. Loola mooy lan? Kaay leen lekk ci garab gi. Wa qaasamahuma inni lakuma la min annaasihin fa dallaahuma bi gurur fi surati al araf. Mu giñal leen nag, fekk Aadama nag xamul woon ni kenn dana giñ ci Yàlla nag te du dëgg. Mu giñal leen ni inni lakuma la min annaasihin, qaasamahuma, giñal na leen, wallahi man dama leen di laabiré rek. Garab a ngi daal, bu ngeen ci lekkee nguur gu dul jeex ngeen di am, te itam dund gu dul jeex faw ci àjjana ngeen di am. Fa akala minha, ñu lekk ca, defe ni wax na dëgg. Ba mu ko defee rek, pinig Yàlla dal di agsi, fa badat lahuma, dal di feeñee leen, sawaatuhuma, seen ñaari awra, sër yi ñu soloon ni fër naaw, ñu des yaramu ni xaat. Wa tafiqaa yaxsifaani alayhima, ñu commencé nag di taf ci seen kaw, min waraqil jannati, di dagg ci xobi aljanna yi, xobi garab yi di taf ci seen kaw, bëgg koo suturloo ndeysaan. Wa asaa Aadamu rabbahu fa gawaa. Aadamu nag moy na ndigalu boroomam, fa gawaa, mu bew. Yàlla moo soob lu ko neex wax Aadama su yeboo bokk ci yonentam yi. Fa gawaa, Yàlla moo sañ a wax loolu, nun sañunoo tëb wax loolu kat. Summa jtabaahu rabbuhu, gannaaw ga boroomam a ko tànn ba mu tuubale, ba mu tuubee, fa taaba alayhi, mu nangul ko tuub, wa hadaa, mu gindi ko. Dégg nga, te mooy mu saxoo tuub te bañ a moy. Waaye nag teewul lii am am ba noppi nag, tuub na, waaye lii am am na ba noppi. Génnee àjjana gi moom fokk mu am. Qaala, Yàlla ni ko ihbitaa, wàcc leen yéen ñaar, wàcc leen fii, dégg nga, jóge ci aljanna, minha, jóge ci aljanna, ba jamian, yéen ñépp nag, baadukum, ñenn ci yéen sëti Aadam, aduwun, day doon noon, li baadin, ñeel leen. Bu ngeen wàcceete, bu ngeen nekkoon àjjana noonoo du am, waaye bu ngeen xasee dëkk suuf, dégg nga, tabi ab suuf dana waral kat ay noon ngeen yéen, fokk am ci ñuy noonante di xeexante. Fa imma yatiyannakum minni hudan, waaye nag su boobaa bu fekkee ak gindeegu jóge fi man dikk na, te mooy ma yónni ndaw ci yéen jox ko téere, bu boobaa fa man ittabaa hudaaya, ku nangoo topp sama yoonu gindee ni ki alquran jile, falaa yadillu, du sànku ci àddina, wala yashqaa, du texee di ca alaxira. Wa man arada an zikri, ku du mooy wacc sama alquran jooja nag bëggamu ko, fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Qaala rabbi lima xashartani ama wa qad kuntu basira. Qaala kadalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kadalika alyawma tunsa. Nee na su ko defee, wa man arada an zikri, ku du mooy wali sama alquran nag, bu boobaa mooy gëmu ko, jëfewu ko, fa inna lahu, kon kooka wóor na ni la muy am mooy lan? Maishatan dankan, ab dund bu xat lay nar a dund, bu ànd ak coono, te kooku mooy misaalum kaafir ci àllaaxira. Su yeboo sax bare nay million, maishatan dankan lay nekk. Wa naxshuruhu, te danañu ko fang dajale, ki nga xam ne moo du mooyi woon wacc alquran la ni, danañu ko dajale yawma alqiyamati ama, mu nekk ku gumbo, du gis. Qaala rabbi, bu ko defee mu ni yow boroom, lima xashartani ama, lu tax nga fa nga ma dajale fekk ma gumbo, wa qad kuntu basiran, te xam ne dama daan gis ci àddina ak bi may door a dekki. Qaala, boroom bi ni ko kazalik, noonu la mbir mi demee.
Atatka ayatuna, sunuy aaya dafa la dikkoon alquran, fa nasiitaha, nga wacc koo jëfe. Wa kadalika, comme noonu nga ko wacce woon nag, al yawma, tey, tunsa, dañu lay wacc yowit ci safara, fàtte la fa. Wa kadalika, comme noonu nu faye ki du mooyu alquran, najzi, la nuy faye, man asrafa, ku jéggi dayo ci kéefaram bay bokkaaleeg Yàlla. Walam yumin, te gëmut, bi ayaati rabbihi, ci aay boroomam jii di alquran. Te kat loolu mbugal ga ci foofee, wala azabul axirati, te wallahi mbugalug alaxira nag moom ashaddu, moo gën a tar mbugalu addina ak mbugalu bàmmeel yépp, gu alaxira ga moo leen gën tar. Wa abqaa, te moo gën a des faw, ndax moom amul fu muy yem. Xaalidiina fiha abadan. Bi nisbati lil kaafir, ci ki dee aale ak kéefar shirk, kooku moom la safara dul yem fenn. Amma ki nga xam ni jullit la woon bu gëmoon daan def lu baax, waaye nag barey bàkkaar bi tabbal na ko safara, kooku doonte am na ca safara ahqaaban, Yàlla tere, waaye du tee dana mujj génn nag dem aljanna. Wala azabul axirati ashaddu wa abqa, moo gën a tar, moo gën a yàgg. Afalam yahdi lahum, moo ndax birul ñeel leen, ñeen ku yéefari Màkka yi, yéen a ko moom. Saar wi saaru Makka la. Na ngeen xam ni saaru Makka ñoo ëpp ci alquran. Saari Madina néew na ci lim, ci lim nag soo ko dendaleeg saari Makka, waaye dafa fekk nag ngandi saar yu rëy yi li ci ëpp nag Madina la. Baqara Madina la, Ali Imran Madina la, Nisa Madina la, Maida Madina la, Suratu Tawba Madina la, te yooyu saar, saar yu ngande la ci alquran. Yu Makka yi li ci ëpp saar yu gàtt la nag, waaye ci lim nag saaru Makka yi ñoo gën a bare fuuf nag. Moom alquran ji li ci wàcce Makka moo ëpp, ndax nekk na fa 13 at alquran di wàcc. Madina 10 at la fi am alquran di wàcc. Waaye nag tashriaat yi yépp, lu jëm ci sharia lépp, mën nañu ni Madina la wàcce. Julli gaa war na fa Màkka ñu daan julli, waaye tashriaat yi diine yépp mën nañu ni Madina la wàcce. Moo tax alquran yi Madina boo ko jàngee te fekk nga dégg arab, ba ngay xam ne saar bi Madina la, kenn du ko wax. Alquran yi Màkka soo ko jàngee, fil xaalib laa wax, li ëpp soo jàngee saaru Màkka te dégg arab te mosoo ca dégg dara, dana la dal di wóor ni saar wi Màkka la wàcce, ndaxte mawduu ya du bokk. Ndax saaru Màkka lu ci bare, dégg nga, xiire lu génne nit ci kéefar ak jaamu jenn Yàlla ji moo ëpp ca wax ja. Boo su ko defee usloo bu waxam itam, kalaam yu balaaxa ak, dégg nga, kalaam boo xam ne baliixun, fasixun, jazlun, jumal yu gàtt, ka an yaqula: yaa ayyuha almuddathir, qum fa anzir, wa rabbaka fa kabbir, wa siyaabaka fa tahhir, wa rijsa fahjur, wala tamnun tastakthir. Dégg nga, ànd ak fawaasil yu balaaxa yu xóot, jumla yu gàtt, kooku maanaa min ayatin qawaari yuy jàjje di tàng, kooku moo bare ci alquran yi Makka. Naka noonu ay qisas yi umam yu jëkk ya bare, alquran yi Makka yooyu ci ëpp. Afalam yahdi lahum, ndax birul ci ñoom, ñoom yéefari Makka, kam ahlaknaa, bare na lool lu nu alak, ma qablahum, la leen jëkkoon, lu nu alak, min alquruuni, ci ay xeeti nit, ay umamul maadiya, ci weddi gu ñu weddi woon seeni yonen. Te ñoom yéen nañu jaare nag ci woowu yoon, ñoom it woowu yoon la ñu jaar. Yamshuuna, ñuy dox ñoom waa Makka, fi masakinihim, ca dëkkuwaay ñooñu xeet yu jëkk yooyee, di gis seen gent ya, ñu xam ni fii ay gent nit la, dégg neet dañu leen xalagoon ngir seeni bàkkaar. Ñoom ño kooku kon waroon nañu wattandiku loolu. Yamshuuna fi masakinihim, inna fi zalika, nekk na ci loolu day, la ayatin, ay pro yu ñu waroon a mën a waaroo, jaar ci sa gentu moroom boo xam ne lii nga nekk ca la nekkoon, moo tax ñu alagoon ko ba mu des. Ay waara ngi ci, ay aayaa ngi ci yu ñu mën a waaroo, li uli nuha, ñeel ñiy waroomi xel. Aqlul kaamil mooy nuhya. Dégg nga, ama kon gaaral la ni kon ñi nga xam ne mënuñu ci waaroo kon ay dof lañu, fi xukmil bahaim. Loolu waar la ñeel kuy boroom xel, xaw ma nag yéen. Walaw laa kalimatun sabaqat min rabbika, su dul woon baat bu jëkkoon bu jóge ci sa boroom, mu waxoon ko ni mbugalu aam dana ko yéexe ba alaxira, bu dul woon loolu, la kaana lizaaman, kon mbir mi day nekk lu taqoog ñoom léegi fii ci àddina. Wa ajalun musamman, tey nekkit dat bu ñu dudd, bu ñu sadd la boo xam ne nag du rate moom mbugal mi. Fasbir ala ma yaquluun, comme muñal li ñuy wax. Nee na loolu saaru Màkka la, loolu bare na ca, muñal li ñuy wax, nekkal ci Jaamul sa boroom te muñ li ñuy wax yëpp muñ ko. Loolu bokkut ak jógal xeex jihaad, ndax booba dooley jihaad amaguñu ko. Wa sabbix bi hamdi rabbik, da nga sabbaa julli tey lamboo sant sa boroom, dégg nga, qabla tuluuci shamsi, balaa jant di fenk, mooy julli suba, wa qabla gurubiha, ak bala jant di soo, julli takkusaan. Ak ci ay waxtu guddi. Ana jam'u inan ala wazni ilan, kama yuqaalu ilan wa alaa'un, fa bi ayi alaai rabbikum, ilan xéewal, inan waxtu, nga ni aanaun ay waxtu, alaa'un ay xéewal. Wa min aanaai leyli, ak ci ay saacaati leyli, ay waxtuy guddi, fa sabbix, na nga ca sabbaa jullil timis ak gee. Wa atraafa nahaari, ak ci peggi bëccëg, nee ñu moo junj waxtu tisbaar. Day fekk bu doon loolu dong nag, xam ngeen ni dunu ko mën a fixeel sunu bopp, génnee ci ay muxtaar ak i daruur. Laallaka tarda, ndax lee nga kontaan ci pay gi ñu lay faye ëllëg. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. Wala tamuddanna, bul tàllal aynayka sa ñaari bët yi, bul séeneen, bul aj sa yaakaar, ila ma matta'na bihi azwajan minhum, ci li nga xam ne xéewale nañu ko ay gaay ci ñoom, ay xeeti nit ci ñoom, ci xeeti zuxrufal xayaati dunya, zahratal xayaati dunya, loo xam ne comme fleur yi àddina, maanaam xéewal yu neex yi nax bakkanu nit ci àddina, muy alal, muy doom, muy leneen. Nee na loola ku ca yor loo yorul, bul tàllal sa bët xool ko. Maanaa lii du naxyu xaqiqatan, ndax naxyul xaqiqi mooy lu waay di def nga di ko déet bul ko defati, wala lu mu nar a def nga naan ko déet bu ko def. Waaye lii taxqiir la, bi maanaa ma matta'na bihi azwajan minhum shay'un xaqirun la yastaxiqu nadara ilayhi, lu xeebu la, yeyoowul sax deesi ko geesu. Loolu la rek, nde yonent musta xiimtu jëm ci xéewalu àddina benn bis ba ñu di ko ko tere. Wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum, bul jéem a geesu sax xool sa bët jëmale ci li ñu xéewale ñenn ci ñoom ci xéewali àddina, li naftinahum fihi, pour nu nattu leen ca rek. Waaw, seet ndax danañu ca def li Yàlla santaane muy shukr, wala danañu def lu bokkut ak li Yàlla santaane muy kufr. Wa rizqu rabbika, wërsëgu sa boroom ca aljanna, xayrun, moo gën wu àddina wi, wa abqaati, moo gën a des faw, gën a sax. Wa amur ahlaka bissalaati wastabir alayha, la nasaluka rizqan naxnu narzuquka wal aaqibatu littaqwa. Wa amur ahlaka bissalaati, na nga sant sa njaboot ñuy julli ci waxtu. Wastabir alayha, te muñ muñ lu ko lu mu tiis tiis, istabir, takallafi sabra, dégg nga, muñ ko alayha sax ci julli, ndax innaha la kabiratun illa ala alxaashiin. Na nga xam ni ku torox lu gëm Yàlla, ragal Yàlla ba nooy la julli woyof ci yaramam de, waaye ki amul foofa julli diis na, dara gënu la diis julli ci kaw munaafiq. Waaw, Yàlla nee na la kabiratun, lu diis la, illa ala alxaashiin. Dégg nga, laa nasaluka rizqan, na nga dal di sant say njaboot julli, te nga muñ coonob julli. Laaju nu la benn wërsëg booy aj sa xel mi ba di julli, sa xel ne ca sa mbéy maag sa njaay maag sa, mënoo teewlu julli gi. Bu ko def yow doomu aadama. Laa nasaluka rizqan, laaju nu la wërsëg boo jox sa bopp wala sa njaboot, laaju nu la ko. Na dañu laa sant ay asbaab rek, waaye bu doon asbaab yi mooy wërsëg wi, kon kenn du ëppale kenn ci àddina, ndax ñëppay kër kër yi. Te am na ñoo xam ne duñu jeexal, am na ñuy amuñu lu ñu reere. Nahnu narzuquka, nun noo lay wërsëgal, yaag ku dul yow. Wal aqibatu, mujj gu rafet ga mooy aljanna, li taqwa, ñeel na ña amug ragal Yàlla, li ahli taqwa, Yàlla nañ ca bokk. Wa qaalu, wax nañu ni, lawlaa yatiina bi ayatin min rabbi, moom mi woote li muy woote, mushrikoona yi ñoo ni teewoon munu, lawlaa yatiina, lu tee mu andil nu moom Muhammad, bi ayatin min rabbi, preuve bu jógee ci bopp boroomam, bu nu mën a xamee ni wax na dëgg, Yàllaa ko yónni. Ban preuve? Gisuñuy preuve. Xanaa ci li nu sàkkal sunu bopp, nooy seet lu nu neex ni ko def ko, mu def ko. Mu'jiza nag nekkul loolu. Taaratan mu neex Yàlla mu ñu ni ko defal nangam, mu defal ko ko, taaratan ajuwu ca. Awalam taatihim bayinatu ma fi suhufi al ula, moo ndax Biralub li nekk ci téere yu jëkk ya ak la ca nekk te Alquran làmboo lépp ba yokk ca la ca nekkoon ci xeet yu daan weddi seen yoneen ñu di leen mbugal, ndax loolu daf leen dikkalul, dégguñu ko? Awalam taatihim, ndax dikkalu leen, bayyinatu ma fi suxufi luula, biralug la nekk ci téere yu jëkk ya muy nettali la yonent yooyee daan digaaleeg seeni umam, min altakdibi wa min altaadib. Walaw anna ahlaknaahum bi azabin min qabli, su fekkoon ni nun noo leen alak yéen ñoom xeetu Muhammad wi, bi azabin min qablihi, ci mbugal moo xam ni jëkk na yónnig Muhammad, ñu jekki-jekki bugal leen. Kon la qaalu, ñu wax yowmal qiyaam am lu ñu lay: rabbana, yow sunu boroom, lawla arsalta ilayna rasulan, teewoon ba nga xamee ni nii nga bëgg ku la ko jaamoo, teewoon nga nu yónnil yonent bu nu ko xamal, fa nattabia ayatika, bekkoon nu toppoon say aaya ya ngay wàccee ci moom, min qabli an nadilla, la jëkk nuy torox sunu toroxte, sunu xeebute gi tey, wa naxzaat, ak la jëkk nuy torox sunu toroxte lii tey ci jahannam. Min qabli an nadilla fi alqiyamati wa min qabli an naxza fi jahannam. Qul, waxal li leen, kullun, ku nekk ci nun ak yéen, mutarabbisun, kuy xaaru la fa mbiram di mujj. Fa tarabbasu, continuer leen xaaru. Fa sa taalamuuna, da ngeen mas a xam, man asxaabu siraati sawiy, ñan ñooy war gaaya nekk ca yoon wu jub wa, wa man ihtada, ak kan moo gindiku ci gindeeg Yàlla, nun la wala yéen la, da ngeen mas a xam loolu. Foofu la sóoratu Taahaayam di saaru makki, saar wii dikkit saaru makki la. Kon ca Baraa, saar wu gudd woowa ca téere kaw ba lanu gëjoon a jote saar wu wàcce Madina, ba gannaaw bu nu jeexalee sóoratul Ambiyaay bii nuy dugg makki la, bu nu ko jeexalee door cee teg benn saaru xajj, moom it muy Madina, ñu door caa tegati saaru Makka, door caa tegati weneen saaru Madina muy sóoratu Nuur. Ñaan goo xam ne nu dawal ci jégglu bàkkaar, jégglu aale njuumte lu ne ci njàng mi ak meneen njàng mu dul fii ak leneen lu nu mës a def ci bàkkaar. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi, wala hawla wala quwwata illa billahi. Allahumma waffiqna lima yurdika wa waffiqna li taatika waj'alna min as-salihin min ibadik. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'u al-alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabu ar-rahim. Allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi ad-dunya wa adhabi al-akhirah. Allahumma aati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al khayra a'malina awakhiraha wa khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma liqa'ik. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana wansurna ala man aadana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Waghfir lana wa liwalidina wa liman allamana wa liman sabaqana bil iman. Subhana rabbika rabbil izzati.